Waaw, planification nag maanaam mooy ngay xalaat activités yi nga xamante ne mën na jëmale kanam centre forêt bi. Moom nga koy xalaat, di ko tënk ci benn document boo xamante ne moom nga xalaate dérouler année bi yëpp pour centre bi gën a jëm kanam, gën a ñoŋ. Voilà, loolu mooy liggéeyu planification. Maintenant, quant à ndax góor ñi dañu xatal, déedéet, daanaka lu yomb la. Ba jigéen ñi bokkee ci corps militaire yi ak paramilitaire yi, daanaka góor ñi dañu see xajal. Léegi ne léegi li ñu naan góor baax na, léegi jigéen baax na. L'essentiel mooy nga am les compétences qu'il faut pour nga mën a exécuter liggéey bi comme ni mu waree. Voilà, donc ci loolu jigéen ñi ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax, muy fii, muy feneen ci yeneen inspection yeeg direction yeeg yooyu noonu yëpp. Daanaka jigéen ñu ngi ciy xar seen tànku tubéy bu baax a baax a baax a baax a baax, ba ñu ngi leen di responsabiliser bu baax ci côté boobu noonu. Mooy planification bi ñuy def rek pour jigéen ñi, formation jigéen ñi. Waaw, loolu daal doon na loo xamante ne daf ñuy neex lool, parce que ponk bu am solo la ci suñu mission, parce que ñun tamit dañoo war a, dëgg la, dañoo war a former agent eaux et forêts yi, dañoo war a former élus locaux yi, mais également dañoo war a gunge couche vulnérable yi. Ci couche vulnérable yooyu nag dañ cee seetlu jigéen ñi. Moo tax ñun dañuy neex, dañuy am mbégte lool bu ñu leen di accompagner, ñu di ci wàllum formation, parce que formation doon na loo xamante ne moom moo njëkk. Voilà, moom moo njëkk ci bépp liggéey. Donc loolu moo tax ñun dañuy bàyyi xel bu baax a baax jigéen ñi ci biir formation yi. Waa, ñu gën a góorgóorlu rek, gën a góorgóorlu, gën a jàppale jigéen ñi, xam ne voilà, ñoom sax war nañ koo seetlu. Daanaka dañ leen di tooñ, dañ leen naan bu doon yéen rek affaire yi du dox, bu doon yéen rek la ci njaboot yi, affaire bi du dox. Waaw, parce que jigéen am na ci benn importance bu capital ci biir famille bi. Voilà, déjà moom moo yor xale yi. Ah, te léegi jamono soppeeku na ba jigéen sax day bokk ci njël gi. Voilà, day jënd ay nourriture, day jënd lépp loo xamante ne day jëm ci kër gi. Donc jigéen am na solo bu baax a baax a baax. Waa, dëgg la. Donc loolu moom dinañ ci kontaan a wax. Déjà dañ koy féliciter ci dynamique bi mu jël. Vraiment fekkoon na fi lu bëree bëri bëri, mais dafa ñëw mu ne day innover, day yokk. Donc depuis loolu ba mu fi ñëwee, gis nañ aussi accompagnement bi mu am si jigéen ñi. Gis nañ ne aussi xataluñu, daf ñuy gën a responsabiliser, au contraire daf ñuy gën a responsabiliser, di ñu gën a dugal ci activité centre forêt bi. Alors ñu koy ñaanal gudd fan, di ko ñaanal aussi li mu mbébét, ah, Yàlla jàppale ko ci ba mu yegg ak jàmm. Li mu mbébétal jigéen ñi aussi, parce que am na ay activités yu bëri yoo xamante ne mu ngi koy xalaat, mu ngi koy xalaat pour jigéen ñi, mu ngi koy xalaat pour jëmale centre forêt kanam. Donc ñu koy ñaan Yàlla, ñuy ñaan Yàlla, Yàlla dimbali ko mu yeggaleeg sagoom.